Jërëjëf mbokku téléspectateur, mbokk yi Bantamba TV, une télé, une vision. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Xoolal, tey damay yox, dama koy jëli. Ah, Maysa Ndiaye, mbokk yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Tey journée Jam Production la. Jam Production moom moo ñu woo tey ci bis bu mag bi, ci diggante Bébé Diène ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione, doomu caaray géej bi. Wuy ma, ngeen ànd ceeg la Bantamba TV, ànd ceeg Pa Modou Mbaye, le grand monteur. Dama leen koy jox ba mu neex. Mais déjà maa ngi lay nuyu.
Mais dañ lay béggee di la fay.
Mais fi la waree naka?
Alhamdulilah, sant rek.
Ba am nga jàmm?
Am nañ jàmm bu baax.
Ci njeextalu saison bi la ñu jëm. Saison bi ñu génn 2022 2023, daanaka le 27 mooy dernier jour. Am na lu bëri loo xamante ni amateurs yi neexu leen ci làmb. Am na lu bëri loo xamante ni war ngeen ko defaraat ci làmb. Ma jox la ci benn rek. Keroog journée bi passé, làmb daw na ba mu yàgg, courant bi coupé, stade bi yëpp coupé. Amateurs yu bëri rafetlu wuñu loolu.
Waaw, xam nga njabootu yi làmb dafa yaatu. Dañ daa yàgg ni yàlla nañu Yàlla may ba ñu am fu ñuy tëgge làmb. Le président de la République may ñu opportunité tabaxal ñu arène nationale. Waaye gestion arène bi lépp demul si loxoy CNG. Moo tax dafa am loo xam ne day rëcc CNG et mooy li daloon keroog. Ñu dem ba si digg bi am problème éclairage public. Loolu moo ñu dal keroog. Mais c'est des choses yoo xam dañ koy améliorer, di ko gën a defaraat. Ñàkkul d'ici deux saisons, d'ici trois saisons, imperfection yi ñu gis yëpp si gestion bi, si wàllub ni ñuy gérer arène bi, si wàllub ni ñuy affecté journée de lamb yi, ñàkkul yooyu yëpp buñ si toogee xalaataat si, ngeen indi seen xalaat, ñeneen ñi indi seen xalaat, ñàkkul yooyu yëpp dinañ ko fàtte.
Mais promoteur bi day joxe caution bu doy ba joxe njëgu gasoil bi nga xamante ni moo war a am ci journée bi. Waaw, lan moo tax ñu koy taalal ay 10 lampes ci stade bi? Parce que dañu gis ne arbitre yi ñoom ñoo ne bu lamp yi tàkkul du ñu eggale combat bi. Fii la la fekk.
Xam nga loolu dafa bokk si facteur yi tax làmb am wala du am. Mais ça revient à une question boo xam ne dafa dépassé CNG, muy la gestion de l'arène. Arène bi niñ koy gérer wala lamb yi kañ lañ ko war a taal, nuñ ko war a taalee, loolu gestion arène, direction arène bi la. Mais li si mën rek mooy CNG di gën a collaborer avec la direction de l'arène. Bu ko defee quoi yooyu ñu gis keroog dootuñu ko gisati, mu doon de vieux souvenirs. Mais lu ñuy defaraat la rek mooy li ma wax quoi. Mais wàllum CNG moom, lim moomoon yëpp wala li mu war a def yëpp, vraiment CNG mu ngi si suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Ma yow dama laa bëgg.
Ndeysaan, maa la gën a bëgg.
Parce que xam nga lu tax? Li làmb laaj ngay def, da nga osé ba pare civilisé. Jaayu ma la de, man du ma sa fans, du ma sa morom, yaakaaruma ci yow, yaakaaroo ci man. Mais dama gis nga am fulla, osé, te fi nga teg sa tànk bul ko teggi. Xam nga lu tax? Làmb ji fit la laaj, te am nga fit ba pare, civilisation ba pare, xam li ngay wax.
Saison 2022 2023, naka nga ko gisee? Ci jeexintal bi la jëm.
Mais neex, mais mënoon naa gën a neex parce que certificat médical yi ñoo bari. Certificat médical yi ñoo bari. Bu certificat médical yi bariwuloon di nga gis leneen, mais certificat médical yi ñoo bari. Ñuy sant Yàlla bu wér, di xaar nag, du ma wax déwén de, di xaar dans 2 mois mu ubbi, même pas 2 mois.
Lan lañ ci war a defaraat?
Mooy lii, booy jël chaise yi di sànni. État bi ñëw wutal stade bi directeur, wutal ko gestionnaire, wutal ko ñoo xamante ne dañuy téye stade bi, parce que lii dafa ñaaw. Lii dafa ñaaw.
Nii la ñuy def.
Waaw, comme ñun bëgguñu dara, xamuñu dara, nañu wutal leneen.
Dakar reporté naa combat am.
Maag yow dañoo bokk luñ mënul séddoo.
Ndeysaan.
Sama deret nga.
Déggal loolu.
Man waa Mbot laa, waa sant ñeeri surtout Guuña Gueye laa.
Guuña Gueye.
No, Kolaate Gueye.
Bàyyi ma, yow sama deret nga.
Sama deret nga.
Yow ñoo bokk Jibril Samba Ngone, ñoo bokk Mbay Rab.
Waaw.
Ñoo bokk Bos Gueye.
Waaw.
Bokk Guuña Gueye.
Dëgg la.
Yow sama deret nga.
Sama deret nga yow. Barki Maam Seera Fall, man Grâce Lam, Guuña Lam.
Kuy sa yaay yow?
No koy sekk mooy sama yaay.
Loo bokk ak Grâce Lam?
Grâce Lam moo jur sama maam bu jur sama yaay.
Yow sama mbokk nga.
Sama deret nga, ay Modou Mbaye yi yëpp.
Yow li may reporté sa combat fii yëpp sama mbokk.
Sama deret nga, mais tey la ko Yàlla tuddoon. Waaw.
Tey mooy sa ñaata combat?
Tey mooy sama quatrième combat, incha Allah, sama troisième victoire si kattanu Yàlla. Man waa Pikine dañ maa yónnee yàqamti ma.
Yaa ngi ginnaaw raay wala yaa ngi fa?
Man ginnaaw raay laa dëkk, fi laa juddoo, sibsi fa laa yor.
Yàlla laa lay fekk jël la ak Bantamba TV ñu wax.
Defal loolu, waaw.
Ndakaaru la dëkk waaye Guinée Bissau la dëkk. Booy ma naka moral bi?
Waaw, naas, alhamdulilah, baay baal. Waay.
Le moral est bon.
Sant Yàlla bu wér kay.
Tey loo indi?
Waaw, dal rek.
Gis nga njoon, gis nga njoon.
Waaw. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam. Waaw.
Xeex ngay indi wala bëre?
Waaw, lu mu laaj rek. Waaw, incha Allah, lu mu laaj rek.
Waaw, noonu noppi na de ba mu nekkul la maanu.
Waaw, salama ñaana per favore Bamba rek. Waaw. Damay lamb, damay lamb. Waaw.
Yow yaa indi booy.
Waaw, ultra yaa ngi nii de. Ultra yaa ngi nii de.
Ultra yi.
Waaw, ultra yaa ngi nii. Dof yaa ngi nii, dofu Douglas numéro 2 yi.
Dofu Douglas.
Waaw, dofu Douglas yee nekk nii.
Mais booy yi fu ñu jógee?
Guédiawaye lañ jógee, marché bees. Guédiawaye marché bees.
Booy yaa leen indi bi mooy sa ñaata combat?
Bi mooy sama cinquième combat. Waaw.
Ñaata victoire?
Benn défaite, trois victoire.
Booy Douglas a ngi nii numéro 2, xoolal moo indi lii. Xoolal booy yi.
Da ngaa baax ba sëñ Ba, jàmm rek nga am yow. Yow jàmm rek. Du ma fàtte ma passé un jour dañoo dégg fee dañoo dégg ma yow noof la nga passé leel ma parce que Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Oh, Bantamba. Waaye Bantamba TV rek la ñuy topp ñun. Ndeysaan, am di Moustapha Tine noonu lay bàkkoo. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Ndeysaan, Tidiane Faye bu Lansar nii. Ndeysaan, Papi Général. Oh waay, lamb waay, Yaxya Jóob Yékini. Ndeysaan, Ousmane Diop. Waaw waaw. Waaye ana Malick? Ndeysaan, borom Caaroy géej, waa ma nga noonu, xool ko. Jëlal Malick, ndeysaan. Waaw waaw. Ndaw rabin waay.
Waa jàppante nañu, laa ilaaha illallaah.
Tabaxal na ko.
Wee, laa ilaaha illallaah.
Waa lu xew?
Waa lii la la.
Arbitre ñuy àtte.
Dafa mel ni
Arbitre ñuy àtte.
Moo daan.
Waa mais lii doy na waar de. Waay bëre waay. Waay Bébé Waly.
Bébé Waly ko daan.
Bébé Waly ko daan.
Laa ilaaha illallaah. Te moom moo def action bi ah.
Ba pare daanu.
Garab ba yaakaar ni adversaire am egg na. Laa ilaaha. Waa booy jël bi rëy na. Jël bi rëy na.
Jël bi rëy na. Oh.
Lii maa jàmm la yow.
Mais lii dafa doy waar.
Jël bu rëy kon.
Bantamba TV.
Mais naka mu?
Waaw, lépp jàmm.
Mais tey en tant que expert wala tey da nga ñëw en tant que Bébé Diène?
Non, dama ñëw en tant que sportif, seetaan ci ñaari mbër. Xool lamb ji, xam naa ay xale lañ.
Xool nga ñaari xale yi. Xool nga Bébé Diène.
Waaw. Xool naa Bébé Diène.
Xool nga Baye Mandione.
Dama xool Bébé Diène mu ñëwee forme di ñàkk chaque instant, ma xam ne lamb mu ngi màgg. Lamb xale yaa ngi si. Waaye Baye Mandione neexul a bëreel de. Neexul a bëreel de.
Lu tax neexul a bëreel?
Dafa yaatu ci kaw. Yaatu boobu mu yaatu nag moo tax mu naqaree bëreel. Bu ma doon Bébé Diène, un, deux, trois. Daa foog mu am ay génn. Bu amul génn, non, Bébé Diène bu mu duggee ci biir na ragal ñu nguuf ko. Loolu laay ragal, nguufaan. Mais Bébé Diène na maa moom lii jëlu ma ko, maa nga faa ñëwul, maa ngi fii def lu muy def. Waaye war koo xaar ndax poids lourd baaxul ci ndaama. Yoo xam loo wax noonu la. TV nag mooy sama télé. Bisimilah jàmm, rahmaani jàmm, sukum ndukum bilaay bi tenk seree.
Non, xam nga lu ma gaañ. Law la cat, law la bët, law la cat.
Xam nga maam Gorgui Ndiaye dafa ne bisimilah déglu leen jàmm la, déglu leen ma dekk lamb ji. Maa ko wax, maa ko def, jaadu na. Ne li ma def ci milieu bari na, ne weddi sax xanaa gis bokku ci. Guy salaan njàq jëb ba ci dem ku ñu ngeen ma nga naan ñi fi man. Waaye law la cat, law la xel, law la but kulluhum doomu Adama Ndiaye. Ñi naan yegg nañ, yegguñu de. Yegg naa ba ca ron Kaaba ga, julli fa, woor fa, tasa fa, jëm ji siyaare Mohamed. Balaa nga xam ne ma maamoon gone lamba ji bu jëm déglu ma ndende jib, sabar jib, ndaare jib, jeg ji di way dagg tàccu foofu nga xam maamoon gone.
Waay billaay ndeysaan.
Te damaa ñëw seetaan si rek, dëgg neexul.
Koy supporter?
Non, man xam man amateur laa, damay ñëw rek seetaan si ku daan.
Yow nag amateur nga nag.
Waaw, que le meilleur gagne. Jeex na.
Lamb damaa pause.
Da ngaa pause.
Damaa pause, waaw.
Dafa am na, dafa mel ni am na leen ci leneen luy yëngu lu bokkut ak làmb.
Waaw, am na leneen lu may yëngu lu gën a kawe si man par rapport ak lambo, te maa ngi si dimbale samay wéju, di si dimbale ñëpp.
Ci loolu nga gën a yëgee sa bopp.
Waaw, si loolu laa gën a yëgee sama bopp nag, wax dëgg.
Kon àndalaa buri yi mi ngi dox.
Mëq sëy ñu ngi dox.
Mëq Mais salaam, maa ngi lay nuyu.
sëy.
Tey xam na magam lay bëreel. Tey lu lamb ji laaj rek mu def ko. En tout cas daal ne tey lañ ko digal.
Waaw, Yàlla bu ko ca topp, xam nga. Ñëw nañ si dal, xam nga. Daanaka lu si des bëreetul, ay quelques minutes rek moo des ñu dem si géew bi, incha Allah. Xam nga, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu si Yàlla may ndam daal, incha Allah, waaw.
Nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey du bés bu ndaw ci yéen.
Waaw, bésu màgg la nag si ñun ak ci Medina, xam nga, waaw, ak ci Ndakaaru.
Am na fu mu mën a yóbbu booy bi, Bébé Diène?
Waaw, bu baax, da koy jëlee palier bi yóbbu ko si beneen palier. Waaw, boo xamante ne xalaatu ko woon sax. Moo tax lépp lu ñu yaakaar daal ak lu ñu mën def nañ ko ngir Yàlla may ko ndam, gunge ko nag.
Waaw. Est-ce que xam ngeen bés bi dayo bu mu am?
Waaw, bu baax, bu baax. Wax nañ ko moom, xam na ko, te boo gisee ni Ndakaaru génnee rek nga xam ne fonk nañ bés bi. Waaw.
Ba masaan a takk ngemb ba egsi ci stade bi.
Waaw.
Bés bi nga tourné gis waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Lan ngay yëg tey booy bi foofu la toll?
Waaw, da ngay xam ne yow góor Yàlla nga rek, ndax góor Yàlla rek la ñu gunge fii. Waaw, da ngay xam ne yow tey dara warul la lu dul def fulla ak fayda, ndax ñii waruñu ñu gën a gore. Waaw, te dañoo génn pour jàppale ñu daal. Ni ci ñaan Yàlla may ñu ndam.
Tey boo ko doon digal, loo koy digal, xeex bi wala bëre bi?
Waaw, ñaar yëpp, man wóolu naa ko ñaar yëpp. Waaw, jaajëf.
Te nañ ñi kay xam nga man sifu ma, mais ba ma ñëwee sa plateau damaa gis lépp mu leer. Waaw, mais fu mu ne nii nag ñu ngi may lijjantil Mbaye Diop safara. Man bu paree rek pare naa, pare naa bu yàgg.
Mbaye Diop safara booy Géejawaay.
Waaw, wala bu laal.
Wala bu laal.
Waaw, kanji moo ko bëgg. Barki Serigne Bamba.
ETDR Events.
Waaw, noonu la demee nag.
Maa ngi jaar ah tas sa jarbaat.
Waaw, sama jarbaat la.
Tey naka ngeen ñëwee?
Waaw, ndam rek comme ni ñu daan ñëwee rek, mooy loolu noonu. Incha Allah. Jaay na jaay.
Nga wuyu fi. Loo ko wax yow? Booy Jaxaaw, waaw.
Waaw, maa ngi ziar.
Naka mu?
Sant kay.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm bu baax.
Tey loo indi tey?
Waaw, tey ndam rek.
Booy Jaxaaw, yow foo jógee Jaxaaw?
Non, benn baraak fii.
Ah, benn baraak fii.
Baraak, waaw.
Naka mu?
Naaj, maa ngi si jàmm.
Noo ñëwee tey?
Doomu Prince.
Prince ban?
DJ Prince.
DJ Prince.
Waaw.
DJ Prince ci boppam.
DJ Prince sama waay.
Animateur.
Sama lépp, waaw. Bilaahi. Waaw, bilaahi.
Naka mu tey, noo ñëwee tey?
Non, tey confiance bu wóor. Tey amul lu dul ñëwee lu dul ndam. Yàlla nañu Yàlla suturaal tey.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla sutura may ñu ndam.
Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Caatu Moussa Dioum moom moo ñu wan ginnaaw, waaye Jams moom moo ñu wan kanam. Mbokk yi, arbitre bi day wax ak ñaari mbër yi, règlement bi la leen di wax. Da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ.
Waaw ndeysaan, moo tax réew mi léegi.
Waaw.
Ñëpp a xam ne leen arbitre bi di wax ndax yow.
Ah non, yow tamit. Déedéet, boo dee ñëw ci combat da ngay wax li fi ne.
Waaw, li nga gis.
Li nga gis. Ak li règlement bi wax.
Waaw.
Yooyu dafa am solo.
Fi mu ne mi ngi laaj ay juge.
Mi ngi laaj ay juge ndax pare ngeen.
Waaw.
Laaj na ñaari mbëri ndax pare ngeen, pare nañu.
Arbitre bi sifflé na.
Sifflé na combat bi. Caatu Moussa Dioum mi ngi dox ci kawam. Caatu Moussa Dioum ak Jams jàppante nañu.
Jams xanaa mooy Jamil.
Jams daal la tudd, Jams. Jams.
Ñoom ñaar arbitre bi sifflé
Jams ak Caatu, waaw, Caatu Moussa Dioum.
Caatu Moussa Dioum, Moussa Dioum Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin. Ndeysaan, nit ku baax. Laay laay la laa.
Bëgg na ko mbot.
Jàppante nañu.
Caatu Moussa Dioum.
Ndeysaan.
Ak Jams.
Moussa Dioum ndeysaan.
Ndeysaan.
Moog Baye Mandione mii di bëre tey daje nañu, mu jigi ñu doon ay xarit.
Laay dëgg la.
Waaw, léeg-léeg lamb boole ñaar ñoo xamante ni fa la ñuy jaare doon ay xarit.
Laay dëgg la.
Waaw, doon ay soppe.
Ndeysaan.
Loolu mooy lamb.
Sànq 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 damaa gis rakku Baye Mandione jooy.
Ndeysaan.
Nga xam ne deret.
Waa, deret dafa fort.
Deret dafa fort.
Ah, deret dafa fort.
Ndeysaan.
Deret dafa fort, le sang ne ment pas.
Oh.
Deret dafa fort.
Ndeysaan.
Jams ndeysaan.
Jams Ak Caatu Moussa Dioum.
mi ngi noonu sunu ndeyjoor. Caatu Moussa Dioum sunu càmmoñ.
Moo ngem bu weex.
Moo ngem boo ngem lu weex li.
Bëgg na ko cabax.
Waaw, Jams am na leneen.
Lay àndal.
Am na pexe bu muy seet.
Ndeysaan.
Waaw, da koy jël, laay laa, day jeex, day jeex. Waaw, Caatu Moussa Dioum.
Moom la doon seet sax.
Waaw.
Moom la doon
Moom la doon seet te gis na ko. Waaw. Caxabal ba la doon seet, gis na ko. Waaw, xool ko. Léegi daal ku daan sujud sant Yàlla. Waaw, bu la neexee.
Waaw, gis nga dañuy roy rek ndax Babacar Baye Balla roy lu baax dara ayu ci. Te yaa ma ko waxoon ne ma aar bi ni mu yaatoo ku ne bay sawaar du tee ñu des. Waaw, kon ñun dañuy roy rek di ñaan Yàlla réew mi yëpp ñu ñaanal ñu ay xale lañ. Ñëwuñu fi ngir diiranteeg mbagg kenn, ñëwuñu fi ngir concurrence ak kenn, ñëwuñu ngir xëccoo kenn. Dañoo ñëw ngir fekk lu roy lu rafet lu fi As Bekaay defoon. Ñu ñëw fekk fi suñu leet naa ku mel ni Modou Mbaye, ñëw gis ku mel ni suñu papa Lamine Samba ak keneen ak keneen ak keneen, ñuy roy ci loolu kese. Yokku ñu wàññi ñu, dañuy roy donc. Waaw, yow nag suñu idole nga, jaajëf, macha Allah. Kontaan naa ci ni nga ñëwee ci plateau bi. Wane nga ni sa xol bi dara newu ci. Wane nga ni ndeysaan taalibi Serigne Bamba nga.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Serigne Bamba nii la mën a mel. Gis naa conseil Modou Mbaye ci yow, gis naa ko ci Modou Mbaye, gis naa ko ci yow, gis naa ko ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ci làmb ji. Lamine, Babacar, ñoom ñëpp ndeysaan.
Lépp rafet.
Lépp rafet na.
Yàlla yokku jàmm.
Yàlla na Yàlla yokk jàmm.
Day gën a yaatu.
Mention spéciale ak Jàmbar Production. Jërëjëf.
Mansour Ba, nuyul ma ko.
Dina mu ngi lay fay, ku baax ki, ku yaru ki.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Waaw, nice.
Yaxi Bambilor jóge Bambilor.
Waaw.
Jóge tund jandeer bi. Waaw, ànd ak mbooloo mu bari. Ñëw tey ci bis bi tey, naka nga ñëwee tey?
Waaw, ñoo ngi ñëw waaj ak suñuy mbokk, ànd ak waa Bambilor, di ñaan Yàlla am ndam rek si kàttanu Yàlla. Parce que Bambilor ñoo topp suñu ginnaaw, lii yëpp ñun ñoo ko andi. Lii lépp ñoo ko andi. Bambilor ñoo topp si ñun, duñu ay mbëru ko, ñun mbëru gox lañ ko waa. Ñun ab dëkk moo topp suñu ginnaaw.
Ana la rek.
Mais tey xam naa ne bés du leen dépassé, mais tey am ngeen bés, am ngeen combat, ndax l'expérience face à la jeunesse la, xale ngeen di bëree.
Waaw, dëgg la, xale la ñuy bëreel, xale bu nekk ndaanaan nag bu am expérience. Mais nag comme ni nga ko waxee, expérience face à la jeunesse, incha Allah dinañ ko andi xel te incha Allah dinañ ko gagné.
Ndione, loo ko jóg digal tey ci bés bi? Dafa war a xeex wala dafa war a bëri?
Waaw, Ndione li ñu ko digal mooy xeex ak moom benn loxo rek, taxaw bañ a reculer pas, teelu booy bi da xaar ka nag day ñëw incha Allah.
Ñàkk a reculer booy bi, est-ce que wóor na?
Non, loolu mooy bëre bi.
Parce que moom day xeex, day bëri.
Waaw, booy bi xam nga ab songam demeewul noonu, bëgg na jàppante mais ab songam demeewul noonu. Liñ koy digal le, mais bu sampee di xeex ak moom benn loxo léegi booy bi jaayu si kawam.
Maa ngi lay nuyu.
Non, maa ngi sant baax a baax.
Naka mu?
Sant Yàlla bu wér.
Tey yaa indi Ndione tey.
Waaw, tey man maa ko gunge, tey moom maa ko indi. Waaw.
Loo ko digal tey ci combat bi?
Waaw, indi xel mu dal rek, mu toog ci tànkam direeku rek, éliminer booy bi, ñu dem suñu yoon, loolu rek lañ ko sant.
Yàgg ngaa bëre bés bu mag, xam naa ne bés du dootu leen dépassé, mais xale bi ngeen di bëreel ci xam-xamu bëre bi, ci mën a xeex bi, ci am doole bi, est-ce que yéen a ngi koy bàyyi?
Xale ak mag amatul. Mag ñi bin fi mujjee ñoo daan xale yi. Maanaam da ngay entraîné rek ba bari doole ñëw taxaw. Bis moom lu mu rëy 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 Ndione attan na ko.
Te ñun bis mënatu la rëy ci ñun. Li wér wér daal moo di ñun leen ko xelal mooy mu tànk mu toog si ay tànkam direeku bañ a yàkkam ci xale bi mooy ut si moom ut si wu ci dara ba xale bi ñëw mu jàpp ko daan.
Lan lay way nii? Xam naa ne li muy way yëngal na la lool.
Non, sama yaram, sama xol dafa fees quoi, moo tax, mais li muy wax neex na trop, macha Allah, waaw.
Lan lay wax ci séeréer?
Non, xam nga dafay bar moo tax pour nga tekk day jafe quoi, mais Abdoulaye Ousmane Serigne a jaga kale ka codna Alassane, non, mi ngi noonu daal.
Boo masaana takk ngemb dégg lii, lan la lay def?
Yaram bi day xasan fi ngay toll quoi, tolluwaay mooy doy waar. Xam nga ñi dañoo bokk si làmb, dafa am foo xam ne bu fa làmb yemee, il faut nga bàyyi géwél bi tëgg woy bi, woykat bi woy. Dafa am lu muy def si mbër mi. Waaye buñ toogee mi ngi wax fi, kii wax fi, kii wax fi, day métti trop, mais il faut nga bàyyi yaramu mbër yi xasan, parce que fi ne ku ne day tàggat si sago.
Bébé Diène ak Baye Mandione, naka nga ko gisee?
Ñaanal Baye Mandione ndam, ragal féet day xëñ wërsëg. Suñu grand la, li ñu nekk si ñun am na luñ ci def, ndax ñoo nekkoon caara yi, mais nekk na laa mujjuñ fonk, mais Yàlla ko Yàlla may ndam.
Comme ragal péete day xaje wërsëg, xam naa ne am na loo ko dee. Lan nga ko dee ci combat bi?
Non, mënu ma ko wax. L'essentiel daal xam naa ne nañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na.
Tidiane Faye.
Ñu ngi ziar.
Ndeysaan, déggal cosaanu séeréer. Waa xoolal Pokola Baldé ci kaw yow. E a fogoona séeréer mais simnaa nuun. Ndeysaan, li dafa neex.
Yom ne doole xoyta buko firi ade kulna am be songor afrikane.
Jina jom na doole buko firi ade kulna be songor afrikane.
Allah bajina yom ne doole xoyta buko firi ade kulna am be songor afrikane.
Fi nekkoon mi ngi fi ba tey, ci deret la.
Mais keroog seetaan naa la 7TV nga def lu nice nag.
Non, yow laa bëgg nga invité ma nag, ndax Ndiaye Samb bu bay sa baay, yow xam nga ci sabar, kenn du la ko wax, ndax dégg nga lu amul yoon wala lu amul yoon. Yow laa bëgg nga invité ma, yow ma wax la lu bari.
Mike Tyson loo ko tëggaloon?
Non, loolu damaa bëgg yow nga invité ma, may ni sabar yëpp nga def loo xam ne kenn mësu koo def, barke yonent bi.
Ana Xaali Mbay?
Rek ci baax ji mi ngi fiy baax rek, mi ngi fi rek. Alaaji Mbuub, Yàlla ko Yàlla ko cat, mooy sama xarit.
Kii ndeysaan, arbitre bi wax na leen li lamb nangu ak li lamb bañ.
Loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan, Boy Jaxaaw moo ñu wan ginnaaw.
Boy Jaxaaw.
Waaye Yaxi Bambilor.
Waaw.
Sët la ci Ndey Ngom Bambilor.
Waaw, loolu Ndeysaan.
moom mooy bëri noonu. Moo ñu wan kanam.
Kon bu déggee war naa dégg.
Baayam.
Waaw.
Moo wayoon taaru Sénégal, Mbisaan Ngom.
Teraanga la.
Ndeysaan, taaru Sénégal teraanga la. Baayam moo ko wayoon.
Waay waay waay, Yaxi Bambilor waay.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, Baye Balla.
Yaxi Bambilor ak Boy Jaxaay.
Boy Jaxaay ak Yaxi Bambilor.
Xoolal Yaxi Bambilor léegi nga gis lépp waa Bambilor la. Ñoom ñoo ko topp ak waa Sangalkam. Ak tundu jandeer bi ñëw tey ci bésam.
Laay dëgg la.
Ndeysaan, waaye Boy Jaxaaw ma nga bàyyi ko fi nga xamante ni moom mooy diggante Kër Malika.
Waaw.
Ak wet googu.
Waaw.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, congo amagul.
Congo amagul.
Bëre amagul, dara amagul, kenn ku ci nekk rek yaa ngi taxaw téye sa bopp.
Déedéet, amaguñu round d'observation.
Amagul.
Déedéet, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Mais lu waral lii?
Ndeysaan, waaw, boo ne tekk tekk wan la yoon.
Ndax dayo bis bi la.
Bés bu mag la, dayo bis bi la.
Ndax adversaire bi la.
Du ma sorxo sorxo sama combat.
Ah, baax na.
Waaye nag du ma tee bëre nag. Du ma tee wane, du ma tee wane sama bopp.
Ndeysaan.
Waaye bés bu mag nag bu mag a ciy dee.
Loolu dëgg la.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan, Yaxi Bambilor.
Ndeysaan.
Ak Boy Jaxaaw. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Boy Jaxaaw mu ngi ni tekk moom it jàkkaarloog moom, arbitre bi day wax ak ñoom.
Bilaay ndeysaan. Waa day wax ak ñoom.
Waaw, ndax bëre la leen.
Saabu arbitre defee lii rek, xamal ne avertissement verbal la leen di jox.
Wala da ngeen a bëriwul.
Waaw, bëriwu leen, da lay day ñëw wax ak ñoom ne leen bëri leen. Arbitre bi sifflé waat na combat bi.
Arbitre bi daa sifflé rek mu laaw.
Da leen di wax su ma arrêté waatee combat bi, yéen ñaar yëpp laay jox avertissement.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Yaxi Bambilor ak Boy Jaxaaw.
Boy Jaxaaw wàcc na ba tolloog moom.
Wàcc na ba tolloog moom.
Mi ngi lewtoo ñoom ñaar ñëpp, pied gauche la ñu jiital.
Waaw, kenn ku ci nekk yaa ngi jiital sa pied gauche jàkkaarloog sa morom.
Ndeysaan, ñu ngi lewtoo.
Ndeysaan. Boy Jaxaaw bëgg naa dem.
Ndeysaan, laay laay la laa.
Waaw waaw. Man lii laay bëgg.
Waaw, loolu daf ciy baax.
Man du ma bëgg nga.
Waaw, Yaxi door na ko.
Waaw,
Boy Jaxaaw fayu na, laay laay la laa, door na ko. Laay laay la laa. Yaxi Bambilor daan na. Laay laay la laa. Waaye yow se laay laay la daa doomi Mbisaan Ngom ji daan na.
Boy Jaxaaw mii.
Waaye surtout Ndey Ngom Bambilor bi daan na. Xale baa ngi noonu. Ndeysaan. Waaye bi laay moo indi loolu ngay gis. Ndeysaan, kookoy Yaxi Bambilor. Moytul di xeex ci kaw. Bañ a sóoraale say tànk wuuru. Fàtte ci suuf. Mbër def na ko ba tàyyi. Ñu nax la. Jàpp la daan la. Ndeysaan.
Kaar la ma luweel, jëndal ma bolok yëpp, Mbay Tabara Mbàcc daf ma jàppale bu baax si làmb ji. Làmb ji nii rek laa ko mënoon defee. Barke Sëriñ, dama am jàppale père, sama gars yi xool leen, gars yi jàppale ma. Père, man damaa bokk si làmb. Père, su ma la waxee Baye Balla ñëwal Bambilor ñu waxtaan.
Damay
ñëw waxee fi ma jaar si mbapat da nga naan kii du man.
Damaa gis mu woo la ci kaw nga wuy ko ci suuf.
Ma wuy ko si suuf, làmb ji foofu lay jeexee. Man damaa mën a bëre nag te maa dàq xeex bi wagalaa, mais tey làmb ji lii la laajoon.
Xoolal, mbër la, champion la, te bëri na mbooloo, bëri na public. Moog Sa Thiès bu 50 ay booy yu bëri mbooloo la, Baye Balla. Mais nag yow ñu ngi lay sant di lay gërëm ndax gis nañ sa liggéey ca kaw ca kanam.
Xam nga li tax ma ne dafa bokk ci làmb, da di ndaw nekk Bambilor. Mbapat lim la wax dëgg la ci moom, mbapat ñu ànd ak moom dem fu ne. Ndam nag Yàlla moo ko yor, tey nag sunu borom jox na ko ko. Ñu sóoraale ko bu baax si làmb, tax na day jël cëram. Ñu ànd ak Mbayta Bara Mbacke, sunu responsable politique, mu jëf lu bari def ko ci moom. Kon tey lii nii rek la mënoon a demee, il fallait ñu am ndam.
Ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko wér ak gudd fan. Bon, li nekk si kanamam aussi Yàlla jàppale ko ci, may ko ay ndam. Waaye li leen doon ñaan Yàlla may nañu ko ndam li, alhamdulilah. Waaw, di ko gën a ñaan, gën a encouragé. Waaw.
Ñooy sam ñu ngi responsable politique di ànd ak monsieur le maire Ndiagne Diop, nekk si dëkk bi Bambilor di jàppale jeunesse yi. Kon Yàlla jàmm yàggam.
Naa la.
Mais maa ngi lay bëgg.
Ziar naa la lu bëri doole ga.
Mais naka mu?
Waaw, ñu ngi nii rek.
Nga jàmm.
Maa ngi Ah?
naka moral bi? Naka moral bi?
Waaw, moral bi moom mu ngi nii rek, ñu ngi nii rek instant yi après ñoo war a bëre. Ñu ngi def ndànk di def ay délassement affaire yooyu di préparer quoi.
Mais bu tey ni ma la gisee tey da nga yaru trop.
Waaw.
Bu daanoo woon ñëwoon nii ci lamb.
Dëgg la, tey combat bi moo laaj dal quoi. Te parce que dafa am su lu may jugee quoi. Waaw, kon tey dama war a ñëw dal, xam ne Bou Siteu Sénégal la ko bëgg. Combat bi Sénégal yëpp ma yéene ndam. Kon tey war naa ñëw wane fulla ak fayda, xam nga, bañ a bëree public, xam nga, moo loolu, bañ a topp tamit adversaire bi si loo xam te ne, xam nga, moo loolu, bëree ko si fulla daal.
Ci jeexitalu saison bi la ñu jëm, lan ngay wax ak lu làmb?
Waaw, njeexitu saison bi lañ nekk, mais ñu ngi wax ak lu làmb rek, di leen wax ni lii moo lay wane rek, maanaam amateurs yi am nañ part de responsabilité si làmb ji, te parce que gis nañ ñoom ni ñuy doolelee làmb.
Te parce que yow gis nga fan yi nu ñu doon xalabee làmb, tey stade bi tey xool nu mu toll. Lii moo lay wax ni maanaam làmb am na ñoo xam ne dafa nekk seen xol. Coow li nag mun na bëri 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 bëri, mais ñiy bëgg làmb ñi ngi bëgg làmb ba tey. Mais Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi. Dégg naa dañ la jox oto bu bees tàq wala?
Waaw.
Loolu rumeur la rek.
Xam nga rek sam président ay see asal, mais wax baaxul.
Rumeur la wala?
Baax na, non, xam nga rek. Ay Non, xam nga rek yaa ma gën a wax baaxul.
Non, rumeur la wala? Non, damay laaj ndax rumeur la.
Non, maanaam oto bi sax ñëw na, Abdou Aziz Diouf di ko nuyu bu baax. Nee na ma bëral daal di ñëw jël te oto bi biir aslam tey.
Ah, loolu la.
Waaw, Abdou Aziz Diouf di ko nuyu.
Mbaye Diop.
Waaw, waa ji.
Darso nee na yaag moom dafa leer nañ.
Kan?
Darso.
Darso kooku xaw ma ko de, yaa tur boobu maa ngi koy doog a dégg.
Baal mu sedd nag, baal li ngay def yow.
Non, kooku maa ngi koy doog a dégg.
Daf la tudd, moom daf la tudd nangu sab champion, xam la bu baax nga xam ko naan ay.
Non, billaay wallaay xaw ma ko, maa ngi doog a dégg tur boobu. Doomi ay.
Mooy Darso barki démb seetaan.
Man 9 combats laa def, 7 victoire. Man lamb kenn mënatuma bañ na ma gaay may loxo. Buur géwél seetaan nga booy fi te yëpp daan naa leen. Booy fi as ay Amel Lac Rose Meng Mbooro ay Keita Kara ñëpp faxas naa leen. Na ma gaay may loxo ma bëre waay.
Léegi fan nga bëgg a dem?
Waaw, man punkali ku ma ci may chance ma jël. Nu mu dina di sax waaw, borom Grand Yoff waay. Borom Parcelle.
Borom Parcelle mooy kan?
Njaago bi. Franc. Franc maa ko palmarès la.
Waaw, yow da ngay déconné nag.
Lu leer laa ci.
Xam nga yow yaa ma yeb, yow man ngay bàyyi yeboo Franc.
Wóor laa ko teg.
Man ngay
Sa waay lamb góor a koy def de. Safara ngay waxal de.
Kon presse bi nga ñëw ànd ak moom. Tey bésu combat bi nga ñëw parce que xam nga ni bés bi bés bu mag la, bés bu am dayoo la. Lan nga digal sa doomu ndey ci combat bi?
Waaw, Bébé Diène ndam rek na de, sama waay la, sama gaañ la, barki Serigne Saliou, sama gaañ la, di ko ñaanal ndam si kaw Bamba ñoon jël bu sedd guy, di ñaanal tamit sama boy plateau, Yàlla ko Yàlla may ndam jël bu sedd guy si barki yonent bi.
Gis nañ ñi amateurs yi dañ la ko ñu la sopp lañu ak lu làmb dañ la sopp, ndax da nga dellusee ak léegi lan nga leen di wax ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci Ada Fass, xam ne Ada Fass champion la, Ada Fass ndaanaan la, ak lu làmb da koy bàyyi xel te l'erreur est humaine. Ban kaddu nga leen di wax?
Benn kaddu mooy Ada Fass le retour rek, le retour la, amul leneen leneen, lépp lu bees si kàttanu suñu borom. Ñaan Yàlla, Yàlla bi yor ndam nag, Yàlla may ma ndam bu sedd guy guy si kaw Zos.
Yaa ngi jëm ci kaw Zos de. Zos mi ngay bëreel ndaanaan la.
Pare naa, laa ma ji ma nekkoon suba suba boo ma gisee nga xam ne pare naa.
Nekkee suba suba nga bëri.
Pare naa, athlète laa, damay entraîner rek, moom laa xam, xale laa. Jaajëf.
Waaw, xam nga.
Yaag Ladior, yaag Tidiane Faye numéro 2, yooyu yëpp c'est raisonnable combat.
Waaw, mais tamit Kandji production dama kaa bëgg a bëreel, sama waay la.
Waaw, ñàkk koo bëreel wóorul.
Sama dalu nekk dafa daanu, mu yónnee ma 180 000 ma liwee nekk. Kandji dafa baax, Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Deuxième
combat, waaw, maa bëri deuxième combat.
Ban écurie nga ne?
Les Tigres bu Mbaye Gueye, les Tigres. Waaw.
Ah, yaag Mamor yéen a bokk écurie?
Ñoo bokk benn écurie, waaw.
Bi mooy sa deuxième combat?
Bii mooy sama troisième combat.
Troisième combat.
Waaw, deux victoires, benn défaite.
Loolu lu baax la. Léegi fan nga jëm léegi?
Waa, ci kaw rek, dañ ma jox si gars yi rek.
Teel ngaa laaj ci kaw, trois combats nga def.
Waaw, moo tax ma bëgg a nekk ci kaw rek.
Laajal say morom.
Samay morom laay laaj su ma nee ci kaw.
Leer laa lay wax. Futur champion la. Fass Mbao dañoo am si moom yaakaar, dañoo teg si moom jeexal. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Incha Allah, Mame Balla.
Maa yow léegi kon yow da nga ma war quoi, da nga ma trahir.
Non, trahi ma la de. Sénégal ak Bantamba TV wër na alxuraan, ñoom bokk ndey ak baay.
Lan mooy loolu?
Wane na si Sidi ak Bécaye Mbaye.
Loolu ay dóor.
Loolu wane na ko. Rek ma Bamba rek wane nañ ko fii.
Ndeysaan mbokk yi, arbitre bi siffle combat bi. Douglas numéro 2 ak Ramdan numéro 2. Mbokk yi, Douglas numéro 2 moom moo ñu wan kanam, Ramdan numéro 2 moom moo ñu wan ginnaaw. Hélas.
Doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la mën a ñam, ndax baayam ngemm na bëre, tey mu boot ko indi ko, mais muy bëre xale bu doy waar nag, muy Ramdan. Dañuy xeex, dañuy bëre ñoom ñaar, parce que ñaari pied gauche lañ teg, mais ku ci gën a ñeme, gën a gaaw, gën a bëgg loo def action, yaay daan Baye Balla.
Ndeysaan, ku ci gën a ñeme gën a gaaw laay yaay daan, yaay daan, yaay daan. Douglas, Douglas, Ramdan, waaye daay la la, waaye Ramdan numéro 2, Ramdan numéro 2 daan na Douglas.
Baye Balla, waxoon naa la ko léegi, nee naa la Ramdan dafa nekk mbër mu nga xamante nii léppam bëre la.
Douglas numéro 2, xoolal li mu indi ni mu bare.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ngi ne teg.
Parce que day jugee Gunaas, ñetti mbaar, ah, ay waali daan, yooyu yëpp dañ koy topp, moo tax. Mais nag démérité wul daal. Lamb la.
Démérité wul.
Baye Balla, maa ngi lay fay mbub.
Naka mu tey bés bu mag la nag ci wàllu làmb, dafa mel ni bés bi da leen di yëngal, bés bu mag ci wàllu làmb.
Waaw, xam nga période bi ñu toll la, heure bi dana fekk làmb tëj, mais boo gisee ñu prolongé, loolu moo lay won ni combat yi mag yi ñu doon xaar yu ci bëri dafa yàqu. Moo tax tey bis yi bis yu mag lay doon, parce que nit ñi dañoo nostalgie làmb. Te Baye Mandione te ak Bébé Diène combat la boo xam grand contre petit la. Tey nag xaw ma l'expérience mooy gagner la jeunesse, xaw ma jeunesse mooy gagner l'expérience, mais daal combat la boo xam ni am na lu mën a indil Bébé Diène. Baye Mandione nag bu ko Bébé Diène daanee du ko wàññi dara, bu ko daanee du ko yóbbu fenn, parce que def na amatul lu muy prouvé. Mais Bébé Diène moo war a góorgóorlu, parce que bu daanee Baye Mandione am na fu ko yóbbu.
Naka nga gisee saison 2022 2023?
Bon, positif, négatif, parce que am na combat yi doon xaar, grand combat yi mooy li ma la wax léegi, Ama Baldé Modou Lo. Bon, waxoon na sa Boy Niang Modou Lo, Gris Bordeaux Ama Baldé, bon, Balla Gaye 2 Eumeu Sène, combat yëpp dafa avorté. Donc bon, am na yeneen combat ne yoo xam ne ñëw na, dañuy jël yu neex yi muure ko yu naqari yi rek, te xam ne saison bi neex na. Bon, am na jàmm, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
Balla.
Bébé Diène ak Baye Mandione, en tant que amateur, xool nga Bébé Diène, xool nga Baye Mandione, naka nga gisee combat?
Ne ma gisee combat bi mooy Bébé Diène li mu andi bëri la andi. Baye Mandione bu bëggee génne ci combat bi, il faut mu agressé Bébé Diène. Bu ko agressé wul mënu ko daan, parce que bu ñu jàppante Bébé ko ëpp bëre. Bébé mbërum mbapat la, fu mu jàpp ci Baye Mandione rek mën na ko daan. Baye Mandione su bëggee am victoire rek na ko agressé, bu ko agressé wul mënu ko daan.
Su na Baye Balla Mbuub, lamb dekki na.
Ndeysaan, dama seetaan Bébé Diène mu bàkku, ma xool Baye Mandione mu bàkku, sama xel dem ci Fadam Tout l'expert, ma ne xaaral ma dem xool ko ba xam lan la may wax ci combat bi.
Baye Balla Mbuub, tey bés bu mag la, moo tax tey maa nag ndaanaan bii buur doomu Kër Massar la. Kii ñoo bokk dëkk ci Kër Massar, mu nekk ndaanaan, nekk kii jàppale Reug Reug. Waaye dinaa la wax leen nga dégg ko, Baye Mandione mu ngi bëre bés bu métti tey. Xamul tax Baye Mandione di bëre bés bu métti tey. Bébé Diène bu nee Baye Mandione ma daan du gàcc ci moom, waaye Baye Mandione Bébé Diène daan na ko, fan la Baye Mandione jëm? Baye Balla, ba Baye Mandione ci carrière yëpp mu ngi doog a bëre combat boo xam ne combat consigne la. Baye Mandione buñ ko conseillé wul du daan Bébé Diène tey.
Buñ ko conseillé
du daan Bébé Diène.
Mais ñi mu àndal, ñi nekk ci ginnaawam, Tidiane Faye ma nga ca ginnaawam, Ousmane Diop, Ahmed Dem, ñooñu yëpp ñu ngi ci ginnaawam. Waaye bul fàtte ne kee Kayre moo ko ëmb indi ko ak Diène Kayre.
Loolu lépp neex na, waaye déggal mbër léegi nii ak booy déggal mbër ci biir géew du benn, ndax li ko gars yi di wax fii ci biir saako yi ak li am ci géew ba Baye Mandione dina ko répété. Congu ma lay ragal Baye Balla mu.
Bu rafet. Mais ci loo ne?
Namm la bay périer.
Ba am nga jàmm?
Sant naa bu baax, macha
Temps da ngay raar ci làmb, lan moo ko waral?
Raar, maa ngi ñëw chaque jour.
Non, yaa ngi ñëw, mais des fois nga tëbal. Da nga daan ñëw chaque jour.
Non, damaa feebaroon ay jamono si ginnaaw.
Déedéet, du lool de.
Ah.
Dégg naa da nga am benn affaire bu bees boo ibbi foofu ca parcelle di ko looy nëbbatu.
Waaw, damay jaay.
Ah, ba pare ngeen looy nëbbatu.
Nëbbatu ma de.
Non, pël dafa neex. Waa ci loo ne?
Maa ngi nii de, maa ngi cool.
Tey naka nga gisee journée bi tey?
Neex na, macha Allah. Xoolal nu pël bi defee stade bi. Waa Thiaroye tamit génn nañ seetaanuñ Baye Mandione. Que le meilleur gagne. Lamb la rek, Baye yo Baye Balla.
Tey bés bi ban bés la lay fàttali tey?
Bés bi, bés yi may fàttali bëri na de. Sa Thiès Reug Reug bi fi mujj, Balla Gaye Gris Bordeaux, Eumeu Sène Bombardier. Li may fàttali dafa bëri.
Ci dayo.
Ada Fass Zarko. Aha, surtout bi Ada Fass dugg see léegi.
Mais ni nga def verte bi ci kaw ba ci suuf nga ko.
Kii laa ko tuddee pël bi ak sa géwél bi rakk Modou Mbaye, sa ñaari soxna yi laa ko tuddee.
Xadi ñaaña.
Ma tuddee la troisième.
Xadi ñaaña Mbay.
Xadi ñaaña Mbay, xam nga trois laa ko def, trois couleurs. Yéen ñett laa ko tuddee. Ah, yéen ñett suukar la ak kii soow la. Xooyal naan wala tuur.
Loolu neex na.
Looloo tax ma tuddee leen.
Cey pël bu rafet.
Doomu ndey neene.
Ndeysaan, waaye nag Talla Production borom ETDR établissement Touba Darou Rahman yàqul woon lamb benn yoon. Bés bu Yàlla sax yaa ngi xool li doxal lamb nga di ci nekk doomu ndey Sambay Production. Waaye Abaka taalibe borom Daaru.
Barki Yàlla. Mais Plateau lan la def noonu ba bàyyi? Booy, loolu lan la? Lambi xale. Xale koy def. Plateau war na moytu Bou Siteu. Mu ngi bëre koo mag ci lamb. Ëpp ko expérience bu baree baree bari. Laurent Ndiago nag moo leen boole, combat bu jaadu la.
Mbokk yi, waaye Bou Siteu moo ñu wan kanam. Ndeysaan, Boy Plateau moo ñu wan ginnaaw. Mbokk yi, arbitre bi mi ngi wax ak ñoom. Da leen di wax li lamb nangu ak li lamb bañ. Ndeysaan, Bamba Thiam, arbitre bi laaj na si ndax pare ngeen.
Waaw, laaj na ay sisam ndax combat la boo xamante ni combat bu doy waar a ngi nii.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi.
Ñoom ñaar lu ne waxante nañu ko.
Ndeysaan, Bou Siteu.
Combat bu nar a neex.
Nee na ma bu daanee ñu jox ko oto bi.
Mais ba xam nga ni dañuy xeex.
Dañuy xeex kay, Bou Siteu ak Boy Plateau.
Maa la wax ni.
Ndeysaan, El Hadj, ñaari xale yi.
Waa, ñaari xale yi dañ, kii daa waree Guédiawaye, kii waree Dakar Plateau.
Combat bi daa di si yow.
Ku ci ne déedéet, déedéet, man dara disul ci man. Seulement dara ñaari xale yoo nga xamante ni dama leen a xaw a yërëm. Ndax Laurent da leen a boole jaxase leen ba pare ñëw boole waat leen fii.
Ndeysaan.
Moo tax ñoom ñaar combat bi kenn ku ci nekk li nga ci yenu daa bari. Mais nag bu ñu bëree rek mu taxali ko.
Mais Bou Siteu daa yokk maas.
Waaw, xam nga dañ koy wax ni ko da ngaa ndaw ci lamb.
Dëgg la.
Yokkal maas bi nga liggéey.
Mu bëgg a yokk.
Moo tax mu xaw a yokk nii. Mais nag doole, est-ce que am na doole?
Waaw, maas ak doole du benn.
Voilà.
Waaw.
Du benn. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Boy Plateau yàgg yàgg day dem. Waaw.
Ndeysaan, mbokk yi, bésu Jam Production ci la ñu nekk. Mbokk yi, tey la dimanche 13 août, ñoo ngi fii ci biir arène nationale ànd ceeg Jam Production, bis bu neex. Waaye bu leen fàtte ni tey drapeau Mansour Bala, le PDG de Jambar Production. Ndeysaan, tey moom la ñu tuddee bis bi. Gis ngeen sëñ Bada Kéemaan, moom tamit ci ñu nu tuddee bis bi ci la bokk. Ndeysaan, ñaari xale yi ñu ngi lewtoo. Diagne efficace, borom Ouest Foire, le grand marabout, maa ngi koy nuyu bu baax.
Mais ñoom ñaar lii ñuy def gëmuñu ko. Yàgg yàgg dañuy runkum daje. Ndax ñoom ñaar seen combat yi ci bëri ay xeex lay demee ak bëre.
Xaadim, ku ci bëgg a daan da ngay bàyyi xeex bi dem bëri ji.
Dem bëri ji.
Combat tactique la. Waaw waaw. Bou Siteu songam bi baaxul de. Ñoom ñaar jàppoo nañu.
Ñoom ñaar jàppante nañu. Kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp taxaw. Mais jàpp taxaw man dama ko wóoluwul ci bëre.
Waa, fii ku ëpp xam-xam, ëpp doole tuuti, gën a muus.
Waaw.
Yaay utiliser ndam li.
Ndeysaan.
Ndeysaan, saa bu jàppante amee, El Hadj, yàgg nga maa wax loolu.
Waaw.
Saa bu jàppante amee, képp xam-xam gën a muus, gën a gaaw.
Baye Balla, wax naa la ko léegi ci combat bi génn léegi léegi. Mais dama ne la sa mbër saa bu jàppante.
Waaw, da koy jaxabal bañ na laay laay la laa. Boy Plateau, Boy Plateau, Bou Siteu.
Dañuy bëre, dañuy bëre. Mais ku ëpp doole, gën a yeewu, ëpp ay initiative yoo jël, yaay gagné combat bi.
Ndeysaan, combat la boo xamante ni kenn bëgg ci def benn erreur.
Mais Boy Plateau fi mu jàpp baax na lool.
Waaw, warul denc, warul denc daanuwul.
Moo tax nangu ko bàyyi.
Waaw, loolu noonu la demee.
Boo xoolee Bou Siteu ci sengoor yi la téye.
Waaye est-ce que Bou Siteu fi mu téye wóor na?
Boy Plateau dafa téye ngemb ba mu dëgër.
Boy Plateau daa ngëb.
Parce que façon bi ñuy takkee ngemb la xale yi moo tax.
Dëgg la.
Dañ ciy duy lu nga xamante nii sa adversaire bu amul ngëb bu baax.
Gisoo Gisoo Bou Siteu bàyyi na.
mën a jàpp ci sa ngemb. Te fi mu toll nii Boy Plateau moo avantage ndax lan mi ngi def ndege ba pare jàpp ko.
Waaw.
Bëgg ko bëreloo. Mais booy xool ñoom Bou Siteu nand na ko ci li mu bëgg a def. Muy fàq ko daw wër ko ci ginnaaw.
Ah.
Léegi nag saa bu tante loolu Bou Siteu day bàyyi loxo ba mu jàpp ca ginnaaw fële jargandalu ñu ànd taxawaat ñoom ñaar.
Dégg nga loolu? Muy loo xamante ni nii combat bu doy waar a ngi nii. Kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp. Nga xamante ni nii bëre nañu, mais fi mu ne nii li des ñu mi-temps bareetul.
Mais Boy Plateau il faut mu rocc droite bi.
Day jeex, day jeex, day jeex. Laay laay la laa.
Bu bëggee buntu.
Waaw.
Il faut mu rocc droite bi. Pompe ko tuuti ci faar yi.
Ok.
Su ko defee mu xaw a néew foofu doole mu bëgg a def li mu bëgg a def mu def Mu xaw a lese.
Mu xaw a lese. Ndeysaan. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàpp. Kenn ku ci nekk am nga ngem. Ndeysaan. Boy Plateau ak Bou Siteu, Bou Siteu. Boy Plateau mi ngi dóor ci faar yi. Waaw, li Li ko su doon wax mi ngi noonu, mi ngi dóor ci faar yi.
Waaw, xale yi boo nekkee ak ñoom xam leen. Ñuy yàgg di bëre nga leen di tegtal ci biir làmb.
Waa arbitre
saa bu làmb tollee foofu, saa bu làmb tollee foofu noonu, lii rek la war a def.
Ah waaw, Bou Siteu, Bou Siteu dañ koy daan, laa ilaaha illallaah.
Daan na ko.
Boy Plateau daan na.
Boy Plateau daan na ko. Boy Plateau daan na ko.
Plateau daan na Bou Siteu. Waaw, Boy Plateau daan na. Daan na Bou Siteu.
Plateau daan na ko.
Daan na ko, daan na Bou Siteu. Ah, jël bu leer, jël bu leer.
Jël bu leer.
Maa ngi lay bëggee léegi, bàyyi nga làmb complètement.
Waaw, wax dëgg yàlla, waxu kilifa la. Instant yi moom ngeen ñi ngi si ginnaaw gars yi daal, toppaleen waa Médina ñëpp daal ak 1000% Médina.
Waxuma loolu, bàyyi nga làmb laa wax.
Waaw, wax dëgg yàlla, bàyyi naa làmb. Waaw, waxu kilifa la te waxu kilifa moom waaw la sant. Sama waajur bu góor moom ko tere te aussi.
Et pourtant ku amoon avenir nga ci làmb.
Waaw, mais mooy loolu daal, yow dañuy waxtaan.
Million ci ñoom ñaari mbër yëpp, loolu lan moo la ko waral?
Bon, lu ñuy wax rek, ñoom dañoo toll ci bëre, soxla ñu leen jàppale. Bon, comme ñun ñooy parrain bi, ñu ne pourquoi pas ñu jàppale leen. Acte bi loolu kese la, du leneen.
Tey mobilisation bi nga gis arène nationale, parce que tey boo xoolee lamb ju mag la Jamaïcain tëgg, parce que yaakaar naa stade bi gëj naa mel nii. Am en tant que frère ak koo xam ne dëkkandoo la.
Waaw, jam lu mu am rek da koo mérité, ndax ku xam làmb la, ku sonn ci làmb la. Di ko félicité bu baax a baax, di ko encouragé, di ko wax yii ñëw mooy daax incha allah.
Bàyyi ma ñoo ak kële Reug Reug ak ki nga xam moom mooy Bombardier, xalaat naa moo war a mooy ëpp lii doole te lii bëri na doole lool.
Non, loolu beneen affaire la. Loolu ba ñu tollee di nga xamante ne non, vraiment que ni jam daanaan la ci promoteur.
Tey ban message ngay lancé monde lamb ci yu demee nii?
Mooy comme Jamaïcain promoteur la, man Jamaïcain promoteur la, man promoteur la, teewul on est des frères. Gis nga àdduna dara bu mu jar ñuy xëccoo yenn yi. Xëccoo combat dëgg la, mais mbër promoteur bu am combat na ko ñëpp ñaanal mu yegg ci jàmm, na rafet, ñu ñaanal ko mu yegg ci jàmm. Parce que li indi problème yëpp mooy da ngay gis nit tëgg combat, benn mbër bi blessé, beneen promoteur tëgg beneen mbër bi. Donc loolu mooy indi gentleman agreement foog mu am ci diggante promoteur yi. Bu amee ñu rafetal diggante yi, kon benn problème duñ ko am.
Mansour, non, defal naa ko sama question, man jëlal ma ko. Mansour, dama ne man benn question rek laa am, mooy ñu ngi jëm ci njeexatalu saison bi, saison 2022 2023, naka nga ko gisee? Lan lañ ci war a defar ak lan lañ ci war a yokk?
Bon, di wax ne rek suñu frère Ibou Laye moo koy tëj le 27, di ko ca ñaanal réussite. Am na yeneen combat yi fi am le 20, am na Ndiaye production mi ngi tëgg, am na yeneen combat yi am le 15 et autres. Di ñaanal ñëpp ñu am réussite ba luñ ci séntu woon ñu am ci lu ko ëpp. Di ñaan yàlla jàmm ci réew mi, jàmm ci làmb ji, di ñaan aussi promoteur yu tëgg yëpp am réussite totale incha allah.
Ngi jëm ci bis bu mag boo xamante ni sax Touba lañ ko tudde.
Waaw, muy suñu bis ñu ñëpp.
Ngay un grand marabout nag.
Waaw, muy suñu bis ñu ñëpp. Waaw, ko loolu moom ni mu ko waxee rek, képp kuy mara rek woo na la ci, ndax bis bi moom koo gis xam ne nitu nit ñi la, te aussi tamit ku am bis moom da ciy sonn. Kon ñiy wax daal le 20 na ci ñëpp teew. Waaw kay, ñoo wax ne moom drapeau Sa Touba bi, comme ni nga waxee rek, mbër boo xamante ni yàlla def na nga gagné ko ci moom, am nga 1000% am ngemb. Incha allah rabbi nañ ci gars yi bàyyiwaat xel baax a baax, ñu ci woo ñëpp rek incha allah ci kàttanu yàlla.
Yaakaar naa ni bisu le 20 août bés la boo xamante ni sa bés la yow kese.
Non, bis bi seen bis la yéen, ndax yéen sama diggante yéen altine ak talaata la, bis doxut ci diggante bi. Kon su ma xewlee mel na ne Bantamba TV moo xewle, yéen samay nitu bopp ngeen.
Naka nga fas yéene ñëwee?
Bëgg naa waaj ànd ak samay mbokk, ànd ak samay xarit ak samay nawle yëpp ñu ñëw ci bis bi sagal Fallou Ndiaye ci kàttanu yàlla incha allah.
Mbewaan production.
Waaw, mbaa yaa ngi ci jàmm.
Yaakaar naa ni keroog moo nekkoon le 6 passé, moo nekkoon sa dernière journée ci saison.
Waaw, waa keroog Baye Balla, maa lay nuyu bu baax, di nuyu waa Bantamba TV yëpp. Bul fàtte ne dimanche comme tey ñun ñoo fi ñëwoon, nekkoon suñ dernière saison, suñ dernière journée ci saison bi. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, ndax gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne def nga ko ci. Di nuyu Père Bekaay, di nuyu ñoom Modou, moom Pape Modou, ñoom ñëpp rek. Di wax ne Baye Balla, gis nga lam ji tey ni mu neexee, dafay wane ne sénégalais yi lam rek la ñu bëgg, lam rek la ñuy topp. Waaye lépp nag dañuy xam ne Sénégal kese la.
Parce que ñun ñëpp tey kenn du génn réew mi. Kon dañuy sant Yàlla bu baax ci bés bi, di ñaanal Jamaïcain mu doon yeneen bés, yeneen bés. Ñu ngi ñëw nag incha Allah ci combat bu am solo diggante Sandrep ak Daabu Texas. Incha Allah fan yu néew dinañ wax date bi kañ lay doon bu soobee Yàlla.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na combat bi ginnaaw bi mu leen waxee li lamb nangu ak li lamb bañ. Tas Yaakaar sunu ndeyjoor. Ndeysaan, ñu ngi xeex, dañuy raak, dañuy raak, dañuy raak. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ndeysaan, ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba tey. Ndeysaan, ñu ngi jàppante ba tey ñoom ñaar.
Baye Mandione, Bébé Diène. Ndeysaan. Bébé Diène, Baye Mandione. Waaw, ñoo ngi ci dernier réglage yi. Mais comme combat tey di nga gis combat bu doy waar. Mais Bébé Diène moo gën a féete xale. Te daa bëri doole, macha Allah. Mais combat bi. Bébé Diène, Baye Mandione. Baye Mandione, Bébé Diène. Kooku mooy Bébé Diène, ndeysaan. Tey Kayre moo ko indi, Lac de Guiers. Diène Kayre, Mbagnick Kayre. Baye Mandione tamit Caaroy kenn desul, ndeysaan. Caaroy kenn desul, Baye Mandione. Waaw. Kooku mooy Bébé Diène. Leket la yor, ñu koy sottil muy sangu. Kooku mooy Bébé Diène. Moo bàyyee ko gisumbu igri sumbu jum. Wala dajet Baye Mandione Caaroy géej. Baye Mandione bu gëm sa bopp. Diène Kaïré moo bàyyee ko Soumbédioune. Di dajet Baye Mandione gëm sa bopp, ndeysaan. Boo xoolee Baye Mandione ci defet la jógee.
Bébé Saloum moo ko mujjee daan Kaolack. Bébé Diène fii la jógee moon Gàkku 2 ndeysaan. Isaa bi Bébé Diène sumeeku na. Bébé Diène dafa mel ni pare na. Bébé Diène a ngi direeku. Yor ab leket di ko ëpp Baye Mandione. Leket la yor di ko ëpp ndeysaan. Loolu mooy ab layu. Loolu la ñuy wax layu. Moom la yor. Mais Bébé Diène tey daa di mbooloo. Waaw.
Ma ji neex. Ñetti combat lay bëre si benn tàkkusaan. Turandoom Baye Mandione dafa daan aller retour.
Ah kay rek.
Waaw. Muy di ñaari revanche.
Dëgg la.
Ak la mu war bëre moom.
Dina doy waar na kon.
Lamb ji du yomb si moom.
Mais lu tax ma tiit, Baye Mandione dafa jóge ci ñaari defet. Baye Mandione Zarko da ko daan mu dem Kaolack, Bébé Saloum daanaat ko. Léegi loolu est-ce que du jouer?
Mais Baye Mandione moo roi des arènes bu Gambie. Lamba demee noonu.
Dëgg la, lu leer nga wax.
Da ngay perte ñaar, gagné benn.
Xoyantaan la bëreel.
Waaw.
Xoyantaan mooy roi des arènes Gambie.
Jeex na.
Moom bëreel Baye Mandione bëri bu métti, Baye Mandione daan.
Métti sax.
Baye Mandione Bébé Diène. Bébé Diène Baye Mandione. Ay Baye Mandione mooy gaynde. Ay wala. Sam yow ci la ne. Ay soxla. Waaw ban sam. Baye ne ay wala. Jaana garaaw dem jàmm. Ale def ni gaay. Waaw wala. Sama rakk la.
Li nga xamante ne turandoom Baye Mandione dafa daan ñaari yoon.
Ay fii tey.
Booy bi turandoom.
Waaw ndeysaan Baye Mandione Bébé Diène. Bébé Diène a ngi noonu, moo ngi sangu dernier butéel yi.
Waaw, ñu ngi dernier butéel yi, Baye Mandione pare na.
Waaw, fu mu toll nii ñoom ñaar ñëpp pare nañ.
Baye Mandione mu ngi si biir géew bi, pare na.
Bébé Diène moo nekk ci dernier butéel yi.
Moo nekk dernier butéel yi.
Am na lu muy waxal Père Kayre.
Yaa ngay xool Baye Mandione ndax nii na wala niinul. Sore.
Maa la wax loolu.
Jabar ya sore. Jala doon yee fajar sore.
Li olof naan wala toll ku ñëw ci buntu bi nga yem.
Buntu ba ngay yem.
Maa la wax loolu.
Wóor na Yàlla.
Lamb bu tollee fii.
Waaye lamb bu tollee fii tamit.
Ak ay doy waar.
Ak ay doy waar. Sëriñ ñay toog.
Maa la wax loolu.
Ñay boyal di boyal.
Fan si toog.
Ñay fas di fas.
Supporter yi toog fële.
Ñuy xaatim di léegi.
Lamb ji daf may fàttali Baye Mandione ak Modou Lo.
Di ko joxoñ.
Ndeysaan mbokk yi, ndeysaan wuré wu dem na këng, waxi mag dem na den taali bàkk war na mbaam. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, bésu Jam Production. Ndeysaan mbokk yi, tey dimanche le 13 août fii ci biir arène nationale, ñu ànd ci ki nga xamante ni moom mooy Jam Production. Mbokk yi, ndeysaan El Hadj, wuré wu dem na këng nag. Ndeysaan Bébé Diène keroog bi ñu ko seeti jee fële ci Medina, dégg ngeen la mu wax. Waaw, bëtam tegu ko ci Baye Mandione, am na feneen fu mu ko tëg. Ma ne ko ndax li ngay wax xam nga ko, ndax xam nga ki ngay dajel? Bébé Diène toj na nen. Ndeysaan Baye Mandione mi ngi koy déglu, di déglu arbitre bi. Ndeysaan Ndione ak Bébé Diène. Mbokk yi, tey bés bi ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ni moom mooy Mansour Ba, le PDG de Jambar Production. Père Ba moo ko jur, wax naa ko léegi, dafa juddu fekk mbaax ci biir kër gi, juddu fekk jom ci biir kër gi. Ajatu mère Dramé sunu yaay, ñu ngi koy nuyu. Jam Production, jërëjëf. Tey ki nga sargal jar naa sargal, xale la, am na jom. Ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu waa Jambar Production. Waaye Fallou Ñang Baalo, ndeysaan kooku sama rakk la, ma nga ca Napoli. Ajatu Marema Gay mooy yaayam, Séeri Maram Ñang ca Rufisque ca Tëngéej. Maa ngi koy nuyu bu baax Fallou Ñang. Ndeysaan arbitre bi mi ngi wax ak ñoom, da leen di wax li làmb nangu ak li làmb bañ. Mbokk yi, kan la ñuy déglu? Ndeysaan xool nga.
Seulement coach bi moom la ñuy tere lu dul ndox kese du nekk foofu, muy saaga ak lu ne dafa war a jógee. Waaye tey bis bii tey pour Bébé Diène gagné ko, il faut mu jox Baye Mandione cër bu baax a baax a baax a baax a baax, Baye Balla.
Il faut mu jox Baye Mandione cër.
Ndax Baye Mandione tey daal lamb si.
Bébé Diène mo dafa war a taxaw xaar wala Baye Mandione moo war a taxaw xaar?
Daa war a bëri si.
Bébé Diène daa war a bëri si, Baye Mandione taxaw déglu ko.
Daa war a Baye Mandione dafa war a taxaw déglu ko ba mu ñëw. Baye Mandione daa war a jàpp ba pare doo xeex. Daa war a jàpp ba mu dëgër doo xeex.
Daa war a jàpp ba mu dëgër doog a xeex. Mbokk yi, arbitre bi laaj na leen ndax pare ngeen. Sifflé na combat bi ndeysaan. Mbokk yi, il est 20 heures 9 minutes. Ndeysaan ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, Baye Mandione ak Bébé Diène. Ku ci nekk ñu ngi jiital sa pied gauche. Ndeysaan Baye Mandione ak Bébé Diène ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Baye Mandione bu njëkk xam nga ni bu arbitre sifflé day dox sa kaw.
Waaw, lii mooy xaar.
moom xamul loolu. Baye Mandione xamul taxaw
Lii mooy yoon. Mais Bébé Diène dafa bëgg a marche ci kawam dem ci tànk yi, mais lan la fay fekk? Ndione dafa mën a rasu, Ndione dafa mën a bëri bëri suuf. Bu doon maay moom damay yoot ba jàpp ba pare doog a mën a bëre ba Ndione tëdd. Waaye bu dul loolu, ah mën naa jum ci biir combat bi. Ndione tamit li ko jig mooy bàyyi ba jàpp booy bi doo xeex xeex bu sew.
Ndeysaan bàyyi ba jàpp booy bi doog a xeex, waaye est-ce que booy bi dana ko may loolu?
Waa du ko ndeysaan boo xoolee booy mi ngi koy taf ngir lan loxoom jóg mu daw jóor ak moom jàpp ko.
Ndeysaan mbokk yi, tey Jam Production def na lu rëy mbokk yi ci teewaayu Cheikh Tidiane Niang, le président de l'écurie Lalan Sarr. Ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax, ma nga jóge te Samba Sadio. Ndeysaan maa ngi koy nuyu, di nuyu Kanji Production. Ndeysaan ma nga ca kaw toog, Sam Mbay promoteur et tant d'autres. Lambalo yëpp a ngi ci kaw, Masil la Diop le grand mara. Bu leen fàtte ni Sa Touba moom la ñu tuddee le 20 combat, le 20 août incha allah. Nee naa leen le 20 août combat la boo xamante ni diggante Boy Diop ak Jeex Jàmm. Mbokk yi, bu leen ko fàtte, loolu ci biir Bantamba TV lay amee. Ma jox leen ko live wala ma jox ko Pa Modou Mbaye le grand monteur, ma jox leen ko live. Mbokk yi, ngeen koy seetaan muy neex. Fallou Ndiaye le promoteur numéro 1 lañ ci àndal. Mbokk yi, bu leen fàtte bis boobu, buñ ci jógee Bantamba TV dina ànd ak yéen muy bésu le 27 diggante Youssou Ndour ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Kankang. Mbokk yi, bés yooyu yëpp mu ngi suñu kanam, bu leen ko fàtte. Bébé Diène ak ki nga xamante ni mooy Bama Ndione. Bébé Diène sunu ndeyjoor, Bama Ndione sunu càmmoñ. Ñu ngi lewtoo, arbitre bi arrêté na combat bi. Lan moo tax arrêté na combat bi?
Waaw, parce que dañoo nangu te bëree. Bu ñu nangu te bëree, bu ñu bëree 3 minutes jàppante wuñu, dóorante wuñu, passivité lañ koy wax. Arbitre bi day ñëw wax leen ni leen su ma ñëwaatee dama leen di jox yeneen dama leen jox avertissement. Ndax lii verbal la, kon bëre leen. Ndax yéen a xas-xas la woon kii ne damaa bëgg a jàll ci Baye Mandione. Baye Mandione ne ko man duma mag mu ñuy jàll. Kon nag waaw.
Ndeysaan jee sànni na benn coup waaye dalul.
Waaw, daa bëgg loxo bi jóg.
Daa bëgg loxo bi jóg mu dem bëri ji.
Mu dem bëri ji.
Waaw, loolu kese lañ ko digal, digaluñ ko leneen.
Ndeysaan Bébé Diène.
Li muy def du dëgg ci moom.
Ak Baye Mandione moom buntu lay wut.
Li muy def du dëgg ci moom.
Waaye dem bëri ji bi est-ce que arrangé na ko?
Li muy def du dëgg ci moom,
Dem jël ko, dem jël Njoon. Damay ragal Njoon ëmb ko. Lii laa doon bañ, damay ragal Njoon ëmb ko.
Voilà, Njoon foo mu jàpp.
Da koy bët.
Da ko bëgg a bët.
Bébé Diène bañ na.
Waaw, lii nag mooy yoon ci Bébé Diène.
Da koy bët.
Bébé Diène lii mooy yoon.
Da koy bët. Bébé Diène bañ na, laa ilaaha illallaah. Bébé Diène, Bébé Diène ak Baye Mandione.
Mooy yoon.
Laa ilaaha. Diène lan la bëgg?
Lii mooy yoon.
Bébé Diène est-ce que warul seeti leneen?
Daa war a bëri, lii mooy yoon, da koy daan.
Ah, War na ko ndomba.
lii mooy yoon. Lii mooy
war na ko ndomba. War na ko ndomba, laa ilaaha illallaah.
Da koy mën a bëri.
Waaye Bébé Diène da ko mën a fre.
Da koy mën a bëri ba mu tëdd.
Laa ilaaha illallaah.
Da koy mën a bëri ba mu Mën a bëri ba mu tëdd.
Waaye yow jëlal pël bi. Jëlal xalab Ndakaaru bi.
Mën a bëri ba mu tëdd. Baye Baye Balla xale mooy bëre.
Jëlal xalab Ndakaaru bi. Xale bi lim bëri.
Xale bu am sañ-sañ.
Xale bi lim bëri.
Xale bu nangoo entraîné.
Xoolal lii. Fass Gueule Tapée Colobane. Xoolal xale yi. Xale yi ñoo ànd ak Bébé Diène.
Le Père Kairé.
Bëre nga lu rëy tey.
Mission est accomplie.
Mooy sa jëli bi rëy. Mooy lii da nga ko doon entraîné wala?
BSD moo nekk sama ginnaaw.
Ah.
Waaw.
Wuy ma fan nga jëm?
Moo xewle kii suñu rakk la, suñu doom la, c'est la famille. Ñu li leen ko sant bëri mu ñu si moom. Respecté ko, cokkaas ko, jàpp ko, sa rein gën a baax rein da lay njàng def lu la neex. Luñ ko sant te booy bi ku neex a conseil la. Dañ ñëw si lamb ma ne ko xool tribune bi, ñëpp a bàyyi seen yiite nax yow. Tey na ñëpp xam ne lépp benn la. Booy bi dafa mën a tool, dafa mën a bëre. Booy bi mbabatam sax bëre gu ko, mais moment bi il est temps ñu suudewu ñoom, ñu xam ne ñoom benn lañ, ñoom Ibou Afia, Ada Fass, Bébé Diène, Serigne Ndiaye, c'est leen Ndakaaru ñu ñoo ko ñu boolewu. Boo xoolee tey lamb ji lu si ñëw nii dafa neex. Te ba bàllum bi yàlla na la yàlla defal jàmm. Gis nañ li ngeen liggéey si combat bi, promotion lamb ji doxal ngeen ko, ja ngeen jàppal promoteur yi. Promoteur lii la am, micro dafa am solo. Kon boo ñëwee woo promoteur yi pour ñëw jàpp, nañ ñëw si 2S, signé ak 2S, parce que li ngeen ñuy def dafa am maanaa, am solo. Dina ñaanal jàmm, di ko ñaanal Modou Mbaye, di ko ñaanal Bécaye, di ko mayal ñëpp kuy téye lamb, mais nañ respecté 2S, c'est le meilleur. Roubé ko wax.
Def mbokku téléspectateur yu Bantamba TV ak la 2STV, la télévision autrement. Tey mbokk yi làmb waneeti na boppam. Gis ngeen tey Bébé Diène, mbokk yi tey li mu bëre. Bébé Diène wane na ni xale la tey, wane na ni dafa osé, wane na ni dafa mën a bëre, wane na ni Baye Mandione ne ko man xale laa. Tey boo xoolee ñaata clé la Bébé Diène indi ci combat bi, tenté ko ci combat bi, et pourtant daf ko réussir. Ñu ngi koy félicité bu baax, waaye di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Baye Mandione. Baye Mandione démérité wul, Baye Mandione démérité wul, champion ngo. Takkusaan bu ne bëri nga ko ci stade bi, muy stade Iba Mar Diop, muy Demba Diop. Kon ñu ngi lay encouragé bu baax, waaye di félicité Bébé Diène. Bébé Diène nag fi mu nekk nii nag ma nga jëm ca kaw nag, ma nga jëm ca kaw. Mbokk yi ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, yal na yàlla def jàmm ci biir réew mi. Hélas Bébé Diène ak Baye Mandione.
Damay féliciter Boy Kayre. Boy Kayre moo gagné combat bi, parce que boo xoolee ci biir comme avant ñuy bëre woo na ko ba mu ñëw, mu ne ko demal nga dem fexe loxo Baye Mandione jóg, nga dem jàppante ak moom, manœuvrer ko ba mu tëdd. Avant ñuy siffler maa ngi am ñu ma koy wax naa leen li jig tey Bébé Diène tey mooy dem bëre jë, bàyyi loxo Baye Mandione jóg mu dem jàpp ko dem bëre jëg moom manœuvrer ko, parce que dafa mën a bëre ak luur. Parce que boo mënee bëre ak luur tey am na lu bëri lu nga xamante ni tey jii bu la bettee ci biir bëre dootoo jaaxle. Te action yi mu tegle mënoon naa jeex, mais daa bëggoon ba mu gën a leer. Baye Mandione li ko waroon ci combat bi yëpp def na ko, mais dafa bëri waalee ñoo xamante ni xëy na dafa nekk ci bopp bi psychologiquement tey li ko gën a daan ci combat bi loolu ci la bokk. Muy bëri waale sama waa koñ, bëri waale ñoo xamante ni tey dañ ñi tey Baye Mandione du fi indi dara, looloo ko siisuloo, mais démérité wul ndax bis bu nekk am na ko. Boo daanee Boy Kayre bëri ñu bari ay Moussa Dioum ne ko yàlla yërëm, tey jii nga ñëw tey xale bi daan la, tey ñi fi nekkoon tey yow yaa leen daan, gàcce ngaalaama man laa koy wax. Lambang ci kanamam, Bébé Diène nag lambam ci kanamam moom.
Baye Mandione.
Jërëjëf ci liggéey.
Baye Mandione li ko daan génn la ci lu ko gën a jafe. Baye Mandione fàq nañ ko, Baye Mandione bëtt nañ ko mu kale, Baye Mandione lu ci bëri def tànte nañ ko ko mais sottiwul. Boo xoolee Baye Mandione ki nga xamante ni moom mooy Bébé Diène, bu mu ñëwee contact bi la gën a farataal, parce que xam na ni côté xeex bi Baye Mandione mëninam la, waaye bi mu ñëwee noonu la. Baye Mandione fekkoon naa ko ci cumukaay bi, mais ñoom ñëpp dama leen fekkoon ñu triste. Baye Mandione daan nañ gis ay mag yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaawam, tey gisuñu ko. Lan moo tax? Am na ñu bëri ñoo xamante ni daan nañ leen gis, gisuñu leen. Yooyu yëpp ay toog def taxaw def seetlu la, waaye nag démérité wul. Ki ko daan war na koo mën a daan, xale la te mu ngi ci yoon moom Bébé Diène. Làmb noonu la, ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Làmb noonu la, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Mbokk yi xoolal ñu waajal màggal Touba, xoolal le 4 septembre la. Buñ ci jógee dem Ndar ñaari rakk yi le 5 septembre. Xoola buñ ci jógee xam nga fu nu jëm, gàmmu Tiwaawan. Buñ ci jógee xam nga fu nu jëm, Njaasaan.
Buñ fa jógee xoolal dem Canaba, jógee Canaba xoolal dem wuti wuji Seydina Limaamu ci appelam bi, ndax moo ne yaa man saral in jiwal in si inni rasulullahi ilaykum. Ñun topp ñu kenn, ñooñu rek la ñuy topp. Balay sa buri Serigne Mbacke Maram moo woote le 4 septembre fële ca Touba Mbacke, dañ koy wuy ji, ñàkk wuy ji wuy ji bi xoolal wóorul, ñooñu rek la ñuy topp. Billaahi wallaahi tallaahi, ku fi dof doflu ba naa si bil xaq bil xaq bi bàyyi la fi, perte nga. Waji fe ji nga xam ne moo téy réew mi sa waay, yow bi ngay judd wala bi nga juddoo ak léegi, bi nga juddoo ak léegi da nga fay fekk waji fa, da nga fay fekk màggali Touba. Ñun ñëpp danañ màggale. Xanaa xamuloo ni xol luñ ca fekk lu ne faxas ko mu wadd rek, booba cakku takku ca woon. Ñun sëriñ si rek la ñuy topp, topp nu keneen. Ñoom la ñu gëm ba abadan ilal abad, ñoom la ñuy topp. Demal wuy ji Njaasaan nga xool, demal wuy ji Touba, demal wuy ji Seydina Limaamu moo woote. Birno man ak yow ay wax wuy ma et pas Modou Mbaye le grand monteur bégee e yox la jëli ko xoolal one love. Wuy ma, c'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur.